Ni moom la Libération xëyte, Cheikh, bëgg naa nga ñëw ci ñu gën a yaatoo ci li nga xam ni mbirum boroom ñaari tur yi. Presque tous les jours on en parle, ndax heure bu ñu xëyee mu am lu yees bu ci am: association de malfaiteurs, acte contre nature, transmission volontaire du VIH sida, mise en danger de la vie d'autrui. Lii nekk beneen mbir boo nga xam ni fële ca Saint-Louis la amee. Mu mel ni première à tombé, mu nekk benn commerçant bu tudd Assane Diop, am lu toll ci 34 at. Moom baayam moo ko boole ak la police, ndax nee na yaayam dafa génn àdduna, mais xale bi daal ndekete ci mbir yu la nekk. Justement, bu mën a ñëw ci Libération di ma ñëw, Cheikh, et on termine l'émission en beauté, incha Allah.
Waaw, dañ ne Assane Diop bi nga tudd. Ah, l'autre.
Ousseynou Diop.
Ousseynou Diop bi nga tudd, Ndiobène bi. Ah, l'autre là, beneen waa ji moom, beneen booy bi, dañ ne papam imam la, moo ko dénoncé ci borom ñaari tur yi. Di fàttali ni c'est la même chose avec ce qui s'est passé à Touba, parce que première arrestation Touba ci xale bi nga xamante ne dañ gis ne da doon maquillé wu, di rëggaju, commencé am benn autonomie financière, oui.
Rëgëju kay. Góor ak rëgëju.
Di rëggaju, def lu ne. Ñu gis ne dafa commencé woon am benn autonomie financière, papam moo ko daal di woon dénoncé ba ñu teg ko ci yoon. Li ma fa mën a jàpp mooy que ne l'affaire dégénère de plus en plus. Kon pour man, urgence yi, bu fekkee am na ay menaces, di menacer ay nit, da nga tëdd kaso. Ñii lañ war a tëj kaso quoi. Ñii nii ñoo war a tëj kaso. Et puis di gis ne baal kenn, parce que commerçant lañ fi tuddaat ak keneen ak keneen. Pour man, l'affaire des góor jigéen, bu ñu liggantee xaxarante bi nekk diggante woy politique yi ba noppi, nañ mankandoo bañ ko. Mais mënoo yor pouvoir ba pare mel ni kuy promouvoir ngóor jigéen. Loolu pour man dañ ko war a éviter bu baax a baax. Et puis ñu bàyyi menaces yi ñuy menacer Mame Matar Gueye Jamra. Comme nee na après Tabaski ponkal dina daanu. Léegi ponkal boobu kenn waxul ne diw la, mais buñ bëggee di wax lii, gis nga xale yi ñuy jàpp nii, ñu koy minimiser nii, te yoon defut liggéeyam, mooy may porte leader politique bu ñu fi jàpp du mujj fenn. Moo tax ñii nii il faut ñu freiner la, maanaam nañ jël référence ci ki nga xamante ne mooy imam bii nga xamante ne dénoncé na ab doomam, maanaam.
J'espère que duñ jàpp imam bi ni ko waroo dénoncé. J'espère que duñ sanctionné imam bi ni ko waroo dénoncé.
À tout moment mun nañ ko wàccee ci jumaa ba muy jiite. Man loolu laa gëm, parce que réew même doo dénoncé fi góor jigéen, da nga fiy bëri, dootoo fi bëri ay soppe quoi, mais ay noon nga fiy bëri. En tout cas daal mot na référence. Et puis diine moom, dëkk bu mu nekk à 95 % góor wala fa tëddee góor. Jigéen ñi dañ leen jur pour góor ñi, góor ñu jur leen pour jigéen Waaw, nañ jaamu Yàlla daal te bàyyi caaxaan.
ñi.
Et puis Sonko bàyyi menace bi muy menacé Yacine Fall, moo ñu waxoon ne moom moo ko choisir. Léegi après da koy menacé, defoo sa liggéey, lii ak lii. Na concentré wu sur l'affaire des góor jigéen. Mooy premier ministre. Bu defoon liggéeyam, kenn du woolu Amadou Ba wala di woolu ki nga xamante ne mooy ay ñoom Mame Madior Boye. Mais ça veut dire ñooñu dañ ko gën bilan, moo tax le président Diomaye bëgg copier ci ñoom. Boo mënul am bilan ci wàllum ngóor jigéen, gaw ma ne mën nga redresser un pays.
Merci. Alors j'ai failli oublier quand même ce point là, mais dinañ ci ñëw léegi.
Non, nañ ci dem quart d'heure, daa am point. Daa am révélation bu mu la ci bëgg a jox.
Non, ban révélation? Mais waaw, mais Non, non, quart d'heure fi nga ma koy waxee.
Teel ma ko ba quart d'heure.
Alors allez-y. Alors non, léegi dinañ ci ñëw, dégg nga. Et là aussi je vous donne l'information concernant li nga xam ne moo nekk le journal Libération bi nga xam ne ci lañ ñëw. Mbir mi, Cheikh, alum association de malfaiteurs la, acte contre nature ak li nga xam ne moo nekk transmission volontaire du VIH sida ak mise en vie de la danger de la vie, mise en danger de la vie d'autrui. Alors Cheikh, li ma jàpp ci mbir mooy que ne beneen affaire la boo nga xamante ni si mu ngi xewee Saint-Louis. Kon il paraît que li nga xam ne moo xew ci mbirum borom ñaari tur yi, maanaam yemut Dakar kase, yemut Mbour kase, yemut Touba wala feneen ak feneen, wala dafa ñëw ba fi nga xamante moo, en tout cas touché na ay localité bari yoo nga xamante ni si mu ngi ci biir réew mi. Alors bii, nit ki ci njëkk a teg loxo, nee nañu ab jaaykat la di wër turu Ousseynou Diop, am lu toll ci 34 at. Moom nag waajuram bu góor, baayam nekk ab imam di wër turu imam Ka Diop. Moom ci boppam moo ko dem boole ak ñi nga xam ne moo nekk la police. Moom nag la mu bëgg mooy que ni yoon na def liggéeyam comme ni nga xamante ni si noonu la waree. Moom imam bi nag, ci kanamu enquêteur bi, la mu xamle mooy que ni yaayu xale bu góor bi di Ousseynou Diop mi am toll ci 34 at, yaayam ci boppam dafa génn àdduna.
Léegi nag bu gisee doomam nekk ci lii, day nekk loo nga xamante ni si wax dëgg Yàlla remercier. En plus, est-ce que sax loolu bu amee, waajuram ay yaxam dina tàlli. Beneen bi des moom Ousseynou Diop mi léegi nga xamante ni si dañ ko tudd ci mbir mi, moom ci ay ci bi muy def ay aveu, maanaam bi muy dëggal li nga xamante ne si def na ko, liñ koy jiiñ, bi mu koy avoué ne def na ko ci kanamu enquêteur, justement dafa tuddaale turu ki nga xamante ni si moom moo nekk Ama Faye. Ama Faye moomu nag dañ koo teg loxo ci dossier bi nga xamante ni si moom moo nekk dossier bu Saint-Louis bi nga xam ne toll ci 70 nit. Ñoom ñi le teg nañ leen loxo. En plus dañ leen a fekk ñoom ñëpp ci boppam ñu doon def li nga xam ne moo nekk ak kon maanaam ay góor ak ay góor di sëy ci seen biir, maanaam noonu la leen jàppe ñoom juróom benn juróom ñett 70 nit yooyu noonu ñu doon def ay ébats sexuel avec ki nga xamante ni si moom moo nekk ab livreur am ko du tudd du turu Cheikh Niang, am lu am du toll ci 31 at. Alors sur ça, moom tam nekk ab tailleur, Souleymane Ndour, am 40 at, ak ko nga xamante ni si nii ab vigile de banque la, maanaam day garder ab banque, du wuyu turu Pape Ousmane Diop, am na toll ci 33 at moom itam, ak ko nga xamante ni si daw ko charrette la, Moussa Diop, am lu toll ci 24 at. Ñoom ñëpp jàpp nañ leen benn par benn. Alors Moussa Diop mi nga xamante ni si moom dafa présenté comme benn prostituée, maanaam ko nga xamante ni si day jaay boppam. Moom Moussa Diop noonu en tant que góor Yàlla, moom nee na daa présenté boppam comme kuy jaay boppam. Moussa Diop, yaa ñàkk jom. Moom Moussa Diop mi tamit, jàppal ni Seex dafa wax ni Souleymane Ndour daf ko daan fay xaalis wala sax daf ko daan fay li nga xamante, maanaam ñoom ñaar bu ñu sekkee ba noppi, comme doon jaay boppam, ki nga xamante ni si moom moo nekk Souleymane Ndour daf ko daan fay wala mu jox ko li nga xamante ni si moom moo nekk lekk, ci noonu la ko daan fay. Alors ci ay kàddum ba tey, moom Pape Ousmane Diop, ginnaaw bu mu orienté enquête bi ci li nga xamante ni si moom moo nekk yeneen i mbir, ñoo ñeneen nit ñoo xamante ni fii Dakar la ñu nekk, ab groupe WhatsApp boo nga xamante ni si daal nañ ko ci identifier, ak itam ay nit ñu bëri ñoo nga xamante ni si nemmeeku nañ ci biir groupe WhatsApp. Ci enquêteurs yi ñoo découvrir loolu. Kon nga jàpp ne gën ngaa néew ñeent ñoo nga xamante ni si actuellement ñu ngi leen ci tudd, identifier leen ba actuellement ñu ngi leen di wër diggante Dakar ak fi nga xamante ni si moom moo nekk Saint-Louis. En tout cas lii la ñu mën a jàpp ci li nga xamante ni si moom moo nekk dossier bi. Cheikh, ñii sama mbokki njóobeen nañ tey dama doon wax naa ma dossier bi yëg, waaye tey ñoom ñi Teggi nañ seen wàll.
Teggi nañ natt. Ah ah.
Tey teggi nañ seen wàll. Vraiment nag bëgguma woon ngeen bokk ci yu mel nii ndax yem naa leen trop, mais yii moom vraiment tout sauf ça, waru leen ci woon a bokk. En tout cas lii, Cheikh, moo nekk l'information ba mën nañu ko jaar ci biir mi. Benn réseau la boo xamante ne si mu ngi daw diggante Dakar ak fi nga xamante ni si moo nekk Saint-Louis, te ci li nga xamante ni moo à travers li nga xam ni moo nekk benn groupe WhatsApp boo nga xamante ni si découvrir nañ ko ci Pape Ousmane Diop mi la. Bu ñu sàgganut dina am ay nit yu bëri yoo nga xamante ni si dina leen rek daal di écrouer ci li nga xamante ni, Cheikh, moo nekk mbir mi. Alors on termine li nga xamante ni si moom moo nekk la chronique du jour, waxtaan ci li nga xam ni moo daal di nekk ay kàddu yu le premier ministre yëkkati démb, justement di ko wax ci la justice. Mu jàpp ni.